Karim Wade ma ñu téye ca kaso ba, ndey mbili ci wax na démb ca tribunal ba li rey pëli màng nag yi. Mboolem yi ne kay ñu xëy ndol foo ca dem fekk ko fa. Observateur nañu démb ca kanamu baar ba Karim Wade dafa dikk taxaw ëndaale déclaration ne da koy liir. Président ba di Henri Grégoire Diop ne ko doo ko fi liire. Ñu nekk ci biccoo mbaaloo da nga ko liir ak doo ko fi liir. Yéen kay bi nañu bâtonnier des avocats moo mujj wax ak Henri Grégoire Diop ba tax mu may Karim Wade mu liir boobule déclaration. Karim Wade ak wax ja tàng jër la def ba muy wax, ndax la mu njëkkee moo di prisonnier politique la, at ak 4 weer téye ngeen ma ko ci kaso bi, ma dib otage, ngeen xañ ma sama lépp, du am am, du mën-mën, du kàttan, duy cofel, fu ci nekk ci réew mi ngeen dem fa yàq sama der, gëmloo askan wi ne man may ki aaki ma lu ñu am akës ñëw ci koppar, te loolee dara du ci dëgg. Gàkkal ngeen sama der, sosal ma, tuumaal ma, taqal ma, rançon bi ngeen may fayloo guddal mbayum noor la ne du ma ko fay. Te nag askanu Sénégal lay waxal, société yu bari yi ci réew mi te waa Cour répression enrichissement illicite ne man Karim Wade maa ko moom wala yu ma moomul sama loxo nga ca wala dama ko moom ba noppi dénkaane ko, loolee dara ci amul. Aw ma benn société, làqatuma benn yoon ci alal ju ne gàññ ni ñu koy waxee. Dañu maa complot ngir bëgg maa sànk ci wàllu politique, te pexe ma mu nga jóge ca président de la république. Société yeeg pàkk yeeg kër yu bari yeeg compte bancaire yeeg oto jeeg teraanga judul jeex ci ñu may waxal. Yéenekaay bi nañu Karim Wade weddi na lépp ba mu set wicc bu noppi tegal leen ci ne li ngeen may laaj du ma leen ci tontu li fekk faju wuñu Bibo Bourgi ba mu wër mën a ñëw bokk ci layo bi. Li ngeen di def yëpp Macky Sall ngeen koy defal, te Macky li ko xañ jàmm ba tee koo nelaw moo di xam na ne bu ñu ma bàyyee ci sama coobare bopp atum 2017 dina bokk ci mbër yi yootu réewum Sénégal. Li tax Macky Sall bëgg maa sànk. Li ma leen di ñaan nag moo di xeeti layo yi ngeen di def dëkke maa jaabanteloo, te bu ngeen dikkee du ngeen fi wax lu am bopp mbaa lu am genn, ngeen dakkal ko ne li ngeen di def xàmmeewu ma ko dagg saagaw nday gàll ci ndoddal justice su Sénégal ne ak waa Cour répression enrichissement illicite seeni pexe moo di tëj ma ci kaso bi fàtte ma. Ati kaso yi may xaar xam naa ko, loolee ngeen di seet nu ngeen ko lijjantee, dama leen ko yombalal, jël leen ma dugal ma ci kaso bi ma toog fa xaar seenub dogal, moo gën ngeen dëkke ma jaabanteloo. Te wax ji moo di dootuma tontooti benn avocat nguur gi wala sax avocat Benno Bokk Yaakaar ne lay firndeel ne da ngeen maa bëgg a sànk moo di 15 nit yu taxaw ngir xeex benn nit. Direct Info nañu Karim Wade wax na enfin, nee na candidature atum 2017 moo xañ Macky Sall jàmm, tere ko nelaw ba tax mu bëgg koo sànk. Li ñu ne actionnaire la ci société ya ca des ñu ne moo ko moom, Karim Wade ne loolee dara ci amul. Am amam bi mu am doomi Abdoulaye Wade ci kanamu tribunal ne ful nañu ko 50 yoon jàpp 300 yoon, lépp ngir bëgg ma andil ay jafe-jafe. 20 compte bancaire ak juróom-ñeent ya ñuy wax ca Monaco, Karim Wade ne taqew ma ci, laalew ma ci. Fii la ñu dem ba Singapour dellu si naan am nañu compte bu ñu fekk 40 milliards ak juróom-ñaar te maa ko moom. Karim Wade ne loolee sosi kese la. Sud Quotidien nañu Karim Wade sàllar ñu ko na la mu guuxoon yëpp yàbbi na ko démb. Karim Wade nee na nañu dakkal xeetu procès bii nga xamante ne ji kenn xamul lu muy nirool ca tëj ko ñëpp noppalu. Ci la Sénégal mën nañu fa bu ñu ko tëjee dina nuppalu ci li muy faye ay avocat, avocat yi ñoom it nuppalu, nguurug Sénégal it xaalis bi muy jox ay avocat mu mën koo sakkanal. La Sénégal dañu démb ca tribunal ba diggante Karim Wade ak ña koy àtteeg avocat yi dañoo meloon ne ay tëx yuy waxtaan, kenn déggul sa morom. Karim Wade nee na dootu tontooti waa tribunal, ay avocat ñoom la ñu bëgg moo di Henri Grégoire Diop ñu jële ko fa ndax du moom moo war a teewee ëttu àtte bi war a àtte Karim Wade. Populaire nañu Karim Wade démb ci tribunal layob nguuru Macky Sall ak layob waa Cour répression enrichissement illicite la fa nekk woon. Enquête dina kay nañu Karim Wade ci Bibo Bourgi la ngoy, nee na li fekk faju wuñu ko mu wér mën a teewee procès bi. Moom Karim Wade ku ko laaj da ngay sonal sa bopp ne du la tontu. Walf Fadjri nañu Karim Wade démb defante ne ko gars yi ba mu saf sàpp. Lii saf askanu Sénégal gi sàpp mi ngi ci Le Soleil, mu di plan Sénégal émergent liggéeyee ci aju. Yéenekaay bi dañu léegi tey ñu door ko ay projet hydraulique ak infrastructure, mu di tali yeek taax yi. Le Quotidien nañu ñàkki projet tax na 1 milliard ak 300 millions yu bokk ci Sénégal émergent mi ngi tëddi nelaw. Ñu des ci Le Quotidien ba léegi ak ñi nelawatul, mu di ñu doon dawal bato bii di Siisul 1, di bato bi suuxoon Gorée. Yéenekaay bi nañu sikki sàkka jeex na ci bato boobee, ngànnaay guerre la defoon, ña ko doon dawal toll ci 12 nit, ña ci ëpp di doomi Égypte. Jàpp nañu leen, tey ji la ñu leen di defeere ñu dem janoo ji ak procureur ba. Nañu janook sunu lamp mi xëy def ab xayma ci promoteur yeeg li ñu dugal ci ñetti mbër yi ci seen ñetti combat yi mujj, mu di Balla Gaye 2, Triple S, doomi Double Less, di Eumeu Sène, di Yaxya Diop Yékini. Yéenekaay bi nañu ñetti mbër yooyee seen ñetti combat yi mujj bu ñu calculé la ca promoteur yi dugal ci xaalis mi ngi toll ci 1 milliard 85 millions.